Cheikh Mamadou Fadal. Mu mel ni li ñu doon wax léegi nii rek, waaye sëñ Ousmane, ba tey it dañuy dalal sëriñ Moustapha Xuma, ni ma ko waxee woon léegi rek, bokk ci kilifa yi nga xam ne ñoo nekk fii ci Masaalikul Jinaan, di jàppale sëriñ Xaadim Lo ak sëriñ Basiru Lo ci liggéey bu am solo bi nga xam ni moo nekk ci jumaa ji. Ngeen gis taxawaay bu am solo bi nga xam ne def na ko, waaye nag mu ànd ak sëriñ Modou Mamoun Mbay mi nga xam ne mooy porte parole soppey fédération daayira soppey sëñ Fallou yi nga xam ne ñooy jàppale sëriñ Abo ak mën nañu wax ne njabootu sëñ Fallou gépp ci màggalug sëriñ Fallou gii nga xam ne moom la ñu jëm ci at mu jotit. Ngeen gis taxawaay bi nga xam ne dinañ koy def foofu ci màggal gi, rawatina ci cérémonie bi ak lépp lu jëm ci wàllu màggal, ak sëriñ Cheikh Kayre mu baax mii nga xam ne ñoo fas yéene waxtaane lu jëm ci daayira bi ak taxawaayu liggéey bi nga xamante ni incha allahu rabbi fédération bi fas na ko yéene ànd ak daayira yi ci bokk yëpp mu jëm ci màggal gi. Kon Cheikh Moustapha, bala ñoo def dara rek dañ lay bàyyi, comme waxtu wi daf ñoo xaw a njat, nga nuyoo tàbbi ci liggéey bi, bu ko defee ma ñëw ci sëñ Modou.
A'uuzu billahi mina shaytaani rajiim wa inni u'iizuha bika wa zurriyyataha mina shaytaani rajiim. Rabbi a'uuzu bika min hamazaati shayaatiin wa a'uuzu bika rabbi an yahduruun. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu.
Aleykum salaam wa rahmatullah.
Cheikh Moussa, ñu ngi lay delloo ab nuyoo, di la siyaare, di yóbbante ab nuyoo ak ab siyaare ci sunu jëwriñ Alaaji Mbàkke yu fay mi nga xam ne moo fi jëmmi Sëriñ Tuubaa ci Ndakaaru ak li ko wër, yor kàddu sëriñ bi, jiite taalibe bi yëpp, di kilifa ak barab bi. Ñu ngi koy nuyu di ko siyaare, di ñaan suñu borom yàggal ko fi loolu te wéral ko.
Amiin yaa rabbi, amiin.
Di siyaare baax sunu baay, sunu soppe baay Cheikh Balla Samb, moom it di kilifa ci jataay bi, barab bi, jiite mboolem ñi fi yëngu yëpp, ndigalu Alaaji Mbàkke yu ñu ngi koy siyaare baax, di ko jaajëfal mu ci taxawaayam. Waaye di siyaare baax si Abdou Khadir Ba moom mi nga xam ne moom moo jiite wàllum relation bi ci barab bi. Di siyaare baax Cheikh Moussa, di siyaare mboolem technicien yi nga xam ne ñoom la ànd liggéey bi ak cameraman yi. Di siyaare mboolem waa Touba TV yëpp rek. Waaye nag buñ ci noppee dañu daal di nag boole siyaar yi yëpp ak nuyoo yi nag jëmale ko ca saahibul fadila Cheikh Mamadou Muntaxa xalifatul xam, di ñaan suñu borom yàggal ko fi lool te wéral ko, ba yéeneem ak ci liggéeyal Cheikhul Khadim ci diine ji ak ci jaam yi yëpp mu sottal ko te ànd ko mboolem njaboot Sëriñ Tuubaa gi. Noonu lañ ko ñaanal si Abo Baraka ci kër Cheikh Mamadou Fadal, mboolem yéene yem ak nasari mu sottal ko ak njabootu Cheikh Mamadou Fadal gépp. Di ko ñaanal Cheikh Mamadou Bachir moom Cheikh Mamadou Fadal may jëwri ni kër gi, yàlla na ko suñu borom dolli ak wér ak kattan ba yéene ji ma am ci liggéey Cheikh Mamadou Fadal lépp mu sottal ko te ànd ko njabootu Sëriñ Fallu gépp. Noonu lañ ko ñaanal si Abdou Khadir moom xalifa Cheikh Moussa Fadilu. Waaye di siyaare baax si Amadou Badawi bi nga xam ne moom la Cheikh Abdoul Fatah ak Cheikh Amadou Mourtala teg liggéey bi ci loxoom, mu wóotu leen ci di ko taxawu, nga xam ne lii lépp ci ndigalam lañ koy defee. Ñu ngi koy siyaare bu baax a baax, di siyaare mboolem comité organisation bi, tàmbale ko ci Alaaji Baak ak suñu soxna yi bokk ak mboolem ñu ko seqal, ba Abdoulaye Diop mi nga xam ne moom lañ seqal liggéey bi nga xam ne moo féete ci baas bi, te sëriñ bi jël liggéey boobu teg ko ci loxol soppee Cheikh Amadou Fadal yi muy fédération bi, suñu borom dogal ñu ne ci bopp ba. Kon Cheikh Moussa, no yow liggéey ba xam nga ko, ndax at mu ne ñoo koy ànd ko waa Touba TV gépp. Mbàkke moo ñëw ak ñoom Pape Cheikh, ñoom ñëpp ca base ba foofu la ñuy ànd, nga xam ne direct lañ koy def. Liggéey boobu weesu wut daayira bii mi ngi sos le 21 janvier 2001. Ci lañ ko sos ci kër Cheikh Mamadou Moustapha fii ci 70 avenue Blaise Diagne. Dañ ko sosee ci juróom-ñaar nit lañ toll, waaye suñ borom wane na ci barke barab ba, waaye wane na ci barke ki ñuy liggéeyal, ndax tey ji fi ñu waxee yéen mi ngi ci 20 daayira ak juróom benn. Liggéey boobu ci kanam Cheikh Amadou Lamine lañ ko sose woon, jébal ko ko mois de août 2001, jébal nañ ko ko ba suñ borom dogal mu ab liggéey mat, Cheikh Abdou Baraka ñëw ñu sos liggéey bi ci moom. Liggéey bi it biñ koy soog a tàmbali dañ doon def rek an mu ne luñ dajale ci addiya boole lépp yër Cheikh Amadou Amine. Def nañ ko ñaari at, at mu njëkk ma 70,000, ma ca topp 150,000, 150,000, ñetteelu at bi di 1 million, waaye at mu ne lépp la ñuy yóbbu, amul dara luñ ci bàyyi. Ndax dañ daan wax ne alal borom du fi nekk ñu di ko dencal, te liggéey bi sëriñ bee ko moom. 2003 bi ñu ko defee nag ba jébbal ko liggéey bi ba mbooloo mi tasaaroo, sëñ Baar wooluwaan ma ñëw, maanaam Moustapha, ñetti at ci ngeen fi ñëw di fi andi liggéey bi sëñ Fallu bii, te mbar na mbooloo yu mel ne yéen yi koy def di bu ñëwee di laaj ndigal ci bis, yéen nag mosu leen fa ñëw ba laaj bis wala ngeen ci laaj ndigal. Waaye ni ngeen xam ne kat liggéey bii ngeen doon liggéey sëñ Fallu, am ngeen tawfeexi sëriñ bi liggéey loo leen. Liggéey boobu nag weesuwut sëriñ Fallu ci boppam sàkkal na leen bis, bis boobu mooy bisu boppam bii di bis suba bi. Boobu dañ ne subal màggal ko sareb. Daana bis bi jagat Moustapha, na ngeen xam ne yéen sëñ Fallu leen ko tànnal. Kon nag na ngeen ko fonk te jàpp ko. Daana man nag li fekk ma fi nekk du ko ànd ak yéen, waaye di ngeen xam ne lépp yéen la war. An mooma sëñ Bara jox nañu nag, jox ñu ceeb, jox ñu diwlin, jox ñu soble, ba jox ñu galas. Matt sax sëñ bi jox nañu ko at mooma. Waaye fekk na moom mbooloo mi yëpp tasaaroo, waaye teewul dañoo daal di woo ñi fa gën a jege ak waa koñ ba dundal ndigalu sëriñ bi. Sëñ bi it nag wam ñu jox daa am lu ma ca waxoon, ndax daa woo sëñ mën jaam yor gétt gi na ko nag woowee sëñ Matar bu so indi mu bàyyi koo gédee ñooy bokk sëriñ Fallu, te foofu lu fa bàyyi ko barkeel na, jox ko Moustapha mii.
Daana Moustapha na nga xam ne nag bi nag mooy faju aajo, na ci ñëpp barkeelu. Nag woowee suñ borom dogal na am na ñun lu man 3 at ak lu topp, ndax dañ ko defaroon defar goo xam ne lu gaaw a yàqu mukk, ba ko bokk ci liggéey bi rek maanaam barkeelu nga ci.
Waaw, man caa barkeelu ndeysaan.
Loolee nag ba ñu ko sëñ bi digalee 2003 ñu ñuy dox 2004 ba 2005 2006 Cheikh Amadou Lamine jógal na boppam ñëw fekk suñu fii ci kër Cheikh Moustapha gi gane si ñu. Ndax 2003 boobee bañ ko màggalee ba mu jàll, ma ñëw fa siyaare ko war a dellusiwaat Ndakaaru. Ci la ma Moustapha kat yow soxla woon naa la sax ginnaaw toog sàll la sëñ bi julli toog sax ba noppi soonu. Ma ne ko kon nag Mbàkke ñëw mu ne ma damaa bëgg nga nettali ma Moustapha seen liggéey bii nii ngeen ko doxal bu ci bàyyi dara nag. Ma nettali ko lépp bàggeel sëñ bi dama boo gisee ma la koy laaj kat du alal ju ngeen fi indi, du mbooloo mu ngi fi indi, waaye li ma ci yéem rek mooy sëñ Fall mi ngeen ko liggéey da koo nangu ba noppi ànd ko génn, te ma gis lépp ci yéen ay tuut ak génn.
Ci.
Moo tax ma bëggoon laaj nu ngeen doon doxee ba am tawfeex jooju.
Dëgg la, dëgg la,
Daanaka waaye nag Moustapha nag nga xam ne lii ndimbalu Yàlla la, kon ba demee ni ngeen ko yaatal ba ku ne mën cee bokk.
dëgg la.
Daanaka bis bi nag na ngeen ko fonk. Loolee nag ñu jàpp ci ne ko sëñ bi waxee bañ ñëwee rek lañ daal di laa ko yëgal taalibe yi toog liggéey bi fa la tàmbalee yàkkali ko njëkk a Sandaga di dox di dox ba agsi ci Ndakaaru, nga xam ne am na ci fukki barab ak benn yoo xam ne ñu ngi ci Ndakaaru. Ba demee Tuubaa juróom-ñaara nga fa, nga dëgg booba lu mat ñaara nga fa, nga dem Kajoor lu mat ñaara nga fa, nga dem Casamance lu mat benn nga fa, nga dem Saloum ca Mbar ka sëñ Seexna Bousso xalifa sëñ Talaata Bousso ñu ngi koy siyaare moom it mooy kilifa mbooloo mi, moom it benn nga fa. Italie moom it benn nga fa. Noonu la liggéey bi yaatoo ci biir réew mi ak ci bitim réew.
Dëgg la.
Loole nag bañ doxee ba si Abou Baraka ñëw, ma demaat fa biñ màggalee ba noppi, na ko Mbàkke siyaare ko, na ko Mbàkke na dañoo buñ ci amee ndigal dañ laa bëgg a leeral liggéey bi, ndax yaa fi Sëñ Fallu te liggéey bi lépp Sëñ Fallu ko moom, te duñ ci def lenn lu antum ndigal. Mu ne bisimilah, ma leeral ko lépp, na ko nii ñu doon doxandoo lépp ci ndigal Cheikh Amadou Lamine la woon, tey ne yaa fi Sëñ Fallu, loo jox ndigal ñu wéyal ko. Man Moussa na nga xam ne kat joxal naa leen ndigal ci lépp lu leen saa mag ju baax ci joxoon ndigal, ndax daa ko yokk waaye dama ko wàññi kat.
Ndeysaan.
Waaye ndax Moussa na nga xam liggéey bi dafay yokk rek waaye dafa wàññi ko. Boobu ci juróom-ñaari daayira leen toll, kon ñu ngi ci 26, kon la mu waxoon kon bu yokk kenn wérantiwu ko.
Dëgg la, dëgg la.
Ànd nañ ko moom 2 at ba ñett dugum ñeent ba ñu agsee ci corona bi, suñ borom dogal jamono soppi ko, coow li na kur, ñu jóg ñun demal suñ bopp ci suñu aboo, na ko coow li daa bari lool te ñun ndigal rek la ñu jëfandikoo, ñu bëggoon a xam màggal gi ren lu ciy suñ ndigal. Sëñ Abo wax ja daa xaw a gudd waaye dama koy tënk. Sëñ Abo la mu tënki rek, ndax ba ma ko waxee loolu daa jóg dugg ci néeg bi, woolu ñu man ak ñi maandal képp. Mu yàgg see mën a Alaaji Jóob kon ndigal li ma sëñ Muntaxa joxoon wax ko Moustapha mi ni ko sëñ bi waxee, ma xam ne moom maa ko joxaan ndigal li mu jëfe ko ni ma ko sëñ bi digale. Ba noppi ma ne ko kon looluy ndigal li Mbàkke kon ana fu ñu koy jëfee? Mun ma ngeen ñëw fii ci kër gi rek, ci këram gii, ànd ko man defe ko ni ma ko sëñ Muntaxa sant.
Dëgg la, dëgg la, dëgg la.
Ma ne ko Mbàkke kon ndigal li mooy jàng alxuraan ak xasida. Mu ne waaw. Ma ne ko jàng alxuraan ma xam ne durus la, njàngum xasida mi nag durus ak yëkkati la, ndax ñaar yëpp muy ndigal li. Mu ne ma comme ko jamono daa soppi kon durus leen rek ñu durus.
Dëgg la.
Ma ne ko daa sëñ bi daa wax ne nañ bernde it de. Mu ne waaw. Mu ne daa wax ne it nañ sàmmonteeg li docteur yi digle. Mu ne ma li ngeen ci mën a sàmmonte ni ko def. Ma ne kon groupe googu di lekk mu ne ma ne ko docteur yi diglee rek sàmmonte leeg moom, nga xam ne at moom mbooleem kenn ku ci ne sa palaatu bopp lañ la jox.
Ndeysaan, ndeysaan.
Ba at ma alxuraan ji nga xam ne ci mbaar mi lañ ko def ci biir kër gi, xasida yi alxuraan ji jiitu, xasida yi bot ko ñuy durus, nga xam ne kilifa gu dugg jotaay bi nga njëkk a yem ba dugg ci sëñ Abo, loolu ngay waxtaane moom ba kere ngay génnaat. Ba mu jàllee sëñ Abo woolowaan ba mu ñëw, moom ma daal di jotale cantuk sëñ Muntaxaa, ndax sëñ bi yónni ne fii ci man, sant ma ci niñ jëfe ndigal li, te ndigal li yéen laa ko santoon.
Tabaarkalla. Dëgg la. Tabaarkalla.
Kon moom kon mi leen di jotali cantuk sëriñ bi. Loolu ma waral ba corona bi jeexee nag, sëñ Abo nag yéen nag Moustapha doxin wii ngeen doon doxee des koy wéer waaye doonu luñ mën a baax.
Dëgg la,
Kon nag liggéey bi am ngeen ndigal lu yóbbu ko ci baas bi, baas boobu sëñ Fall lañ ko fa tàndal, te defuñu fa lu gën a yaay liggéey bii ngeen koy defal.
dëgg la, dëgg la.
Kon nag ña nga jàngal Alxuraan bi ak xasida bi yóbbu leen ko ci baas bi, jox naa leen ndigal ngeen dundal ko na ngeen ko daan dundee.
Tabaarkalla.
Kon ñu taxaw foofu.
Tabaarkalla, xam naa damaa bëgg léegi noonu comme waxtu wi li ci des bariwul, bu sëñ Modou ñëwee ak sëriñ Seex boo dellusiwaatee mën a tënk loolu.
Waaw.
Kon sëñ Modou, yaakaar naa dégg nga sëñ Moustapha li mu wax, lan nga ciy teg ci wàllu liggéeyu fédération bi?
Baad aouzu billahi min sheytaan rajim. Inni u'iizuha bika wa surriyataha min sheytaan rajim. Rabbi a'uuzu bika min hamasaati shayatin wa a'uuzu bika rabbi an yahdurun. Cheikh Moustapha, ñoo ngi lay wax asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu.
Waaleykum salaam wa rahmatullah.
Di nuyu bokk jullit yi nga xam ne ñoo ñu seetaan yëpp fu ñu mën a nekk ci àdduna bi, di jël nuyoo beeg siyaar bi yëpp di ko teg ci loxol Cheikh Mouhamadoul Mountakha, di ko ñaan sunu borom mu yàggal ko fi lool te wéral ko. Di nuyu sunu kilifa, sunu sëriñ, di ko siyaare sëriñ Abu Mbàkke Daaru Salaam Abu Muhammad. Di nuyu sëriñ Abu mi nga xam ne mooy Abul Baraka, Ki nga xam ne moo jiite tey jii njabootu Sëriñ Fallu yëpp, di ñaan suñu borom mu yàggal leen fi te wéral leen, te liñ bëgg a liggéeyal Sëriñ Tuubaa lépp suñu borom defal leen kàttan ak man-man buñ ko mën a defee. Waaye ni ko Moustapha waxee, daanaka noonu yi rek la demee. Ginnaaw bi nga xamee nag loolu yi lépp jaar nañ ci bañ agsi ci noonu ñu koy liggéeyee, sëriñ bi daf ñoo wax nañu maanaam jëmmi màggal gi li ci ëpp solo. Ku ne xam ne ne Sëriñ Fallu ku koy liggéeyal jaar ko ci alxuraanul karim ak xasida da nga ko jot. Bu ñu sëñ bi joxee ndigalul ñu taxawal ko ci mbirum jàng alxuraan bi ak xasida yi, loolu ku ne xam ne tawfeex la. Ba pare wëlbati ko jox ñu fi nga xam ne mooy symbole màggal gi. Yow moom xamee nañ la fa bu wér a wér boo xam ne saa at mu ne ñoo koy bokk ànd. Daara yi dañuy ñëw, dañoo woo mboolem daara yi. Daara ju ñëw bu ñëwee ñu dalal la, dalal say donga, jox leen ngeen xewlu ndekki, bu ñëwee ñu jël ab kaamil jox la nga beru yaag say donga.
Loolu fu kañ ngeen koy tàmbali?
Loolu maanaam bisu màggal gi bu maanaam 9 heures lay tàmbali.
Bisu màggal.
Bisu màggal gi altine ji ci boppam. Loolu yi la ñuy yendoo. Bu ko defee sëriñ daara bu ñëw rek ak sa mbooloo ñu jox la ab kaamil ngeen yendoo jàng. Bu ñu demee ba tàkkusaan ñu xan mu alxuraan ji. Du tee day woy, waaye jëmmi mbooloo googu di jàng moom ak tey day ànd ak duruusu xasida bi. Ginnaaw bu tàkkusaan jotee nag ci la kuréel yi ak njàng mi di tàmbali, rajaskat yeeg yëpp ñu fanaane ko ba fajar jot. Loolu yi nag maanaam dañ koy def defin woo xamante ni dañ cee bëgg ngërëmul yàlla, dañ cee bëgg ngërëmul Sëñ Tuubaa, dañ cee bëgg ngërëmul Sëriñ Fallu mi nga xam ne moom lañ dàkk di ko liggéeyal. Loolu nag loolu ñu bëgg te sëñ bi waxoon ne lii ngeen am ndimbalu yàlla, te ndimbalu yàlla ku ko suñu borom jox da nga koy baaxe sa moroomi jàmm. Moo waral ñuy woo mboolem jullit ñi ci liggéey boobu yi, ndax liggéey la boo xam ne képp ku ci feeñ dootoo nëbbu. Ndax alxuraan ak xasida nga di ko defal sëriñ Fallilu bu ñëwoon ci bis bi ak berne bu ñëwoon ci bis bi, maanaam lenn lu ci ne mënees naa wax ne nañ ko tegandi ba mu des loolu yi. Jàng alxuraan, jàng xasida, jàng defar ay bernde jox ko jaami yàlla yi, loolu yi mooy màggal. Te kon bu ñu sëñ joxee loolu, kon ñun am nañ wàccuwaay bi rëy ci loolu. Kon nag maa ngi woo mboolem waa fédération bi fu ñu mën a nekk, na nga xam ne mbir moomu luñ war a fonk la, lu ñu war a góorgóor la. Waaye di ci woo it jullit ñëpp, képp koo xamante ni maanaam ab jullit nga, ndax bis boobu murid yi dañ ci am xaas, waaye jullit ñëpp ko bokk. Ndax sallallahu alayhi wa sallam moo ci rañaane moom suñu borom jox ko ci li gën ci li ñuy jaamoo suñu borom muy julli, mu ñëw indi ko. Kon loolu bis boobu bu ñu ko dee màggal, képp ku di julli rek yow war nga caa tabal sa loxo, war nga caa dugal la nga kii. Kon nag ñoo ngi woon ñëpp di leen sant bu baax a baax, di gërëm. Xam naa ne waxtu yi xat na, waaye nag te li nga xamante ni moom la ciy bëgg a dolli daal mooy di ñaan yàlla suñu borom mu àggalañ ci bis ba ak jàmm, ñu defee ko ni ko sëriñ bi bëggee te daje ci ngërëmam. Kon wasalaamaaleykum wa rahmatullah.
Jërëjëf sëñ Modou Mamoun. Kon sëñ Cheikh, balaa sëñ Moustapha yëkkati jotaay bi, yan kàddu nga ciy teg?
Auzu billahi mina sheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Mbokk yi ñu ngi leen nuyu baax, leen siyaara, di siyaare sëñ Moustapha ci kàddu gi, tey siyaare jëwriñu liggéey bi sëñ Moustapha Xuma mii ñu jàkkaarlool, di siyaare sëñ Mamoun, di sof suñu kàddu rek ci fi mu daanee la ci wàllum liggéey bi ak soññe bi nga xam ne war nañ ko ci amal ci wàccaayu màggal gi jëm ci bis boobu nga xam ne Serigne Abo mi nga xam ne moo fi toogal Serigne Fallou da koo dénk mbooloo mi ngir ñu di ca amal liggéey bu am solo, comme ni ko sëñ Mamoun waxee ci wàllum alxuraan ji. Tey jii sax yàlla dogal ñu amalan assemblée générale ca kër Serigne ba, doon fa soññanteeg mbokki taalibe yi ngir naka lañ war a waajale bis bi, ba kenn ku ci nekk rek nekk ci liggéey bi mën a ànd ak ñun liggéey bi dem Touba ngir xam liggéey bi naka lañ ci doxee incha allah. Loolu moo waralan jataay ba tey ak tamit dajal li nga xam ne mooy liggéey bi. Ñu ngi ciy soññ tamit suñu bopp, di ci soññ mbokki taalibe yi baax a baax ngir ñu waajal liggéey bi, te xam ne ab liggéey boo ko liggéeyee ba nga xam ne àgg nañ ci jeexantal bi, la ca yell mooy nga ànd ak nit ña yóbbu ko ca barab ba. Tey sëñ Moustapha wax na ko ci biir waxam, mooy sëñ Fallou bisab màggal gi la ñu jox. Kon liggéey bi am na solo lool ci maanaam di ko waajal fii ci Ndakaaru, waaye boo ko waajalee tamit ba àgg ca fii ñu ko war a jeexale rek, la ca yell mooy nga fexe ba ànd ak mbooloo mi dem ca kër sëñ Abo joxe fa sa doole ginnaaw bi nga joxee sa ñaq ba pare. Loolu tamit la ñuy soññ suñu bopp, di ko soññ ñëpp. Képp koo xam ne tamit yàlla dogal na nga bokk ci liggéey bi te Am information yi maa ngi koy tey jii incha allah ñi ngi bind oto yi ci kër Serigne ba. Bu dee Masaalikul Jinaan tamit am na ñoo xam ne ñoo ngi ko fay bind. Am na ci oto buy départ Masalik, waaye am na yeneen oto yoo xam ne ci kër Serigne ba lay départ. Waaye lépp rek ñooy ànd jaar kër Serigne Cheikh Bombali, siyaare ko, daal di fay jege nag dem ca dal ba yendu fa.
Ñuy départ foofu di dem Touba, ñi bokk ci fédération bi rek la wala ku ci bëgg a bokk da ngay ñëw, wala ñi ci fédération bi rek la?
Yi départ yëpp ci fédération bi, waaw. Waaw, ci fédération bi lañ daan faral di ñi ci fédération bi la ñuy bind, ñoo am ay oto jaar kër Serigne Cheikh Bombali daal di koy siyaare.
Ñi ci fédération bi daal rek la, waaw.
Bu nu fa jegee nag dem kër sëñ Moustapha Xuma mi nga xam ne moo jiite liggéey bi, yendu fa xeewlu, daal di àndaat defaat marché bi nga xam moom la ñu amal jëm ci kër sëñ Abo ngir loolu mi ngi am ci bu nee suba la màggal incha allah ci dimanche ci ngoon incha allahu rabbi daal di fay àggale ci liggéey bi.
Loolu kañ la? Dimanche lay doon, ok, waaw. Tubaarkàlla.
Bu loolu jeexee tamit ñu daal di wéyal liggéey bi ci suba comme ni ko sëñ Maam waxee, ànd ak mbooloo mi ci wàllum bernde yi ak li nga xam ne mooy alxuraan ji xasida yi incha allah bu bët set ñu daal di door a yiwee ko foofa jaaraat kër Serigne Moustapha mu ñaanal mbooloo mi ñu daal di ñëw kon incha allah.
Tubaarkàlla. Yow daal di tëb. Tubaarkàlla, jërëjëf sëñ Cheikh Kayre. Maa ngi siyaare sëñ Babacar Fall, mi ngi topp jotaay bi moom tamit nekk ci Angleterre, dëkk ba la ñuy wax Manchester, di suñu wëllëree bu baax woo xam ne man ak sëñ Mamour Mbaye Sarr bu Yàlla dogalee ñu dem Angleterre, dem ba Manchester, ñu nag moomay ànd ci liggéeyu sëñ Touba ba nga xam ne moom lañ fay def, muy jëmm ju baax ju yaatu ju bëgg sëñ Touba ju ànd ak tawfeex, di siyaare soxnaam su baax soosu nga xam ne buñ fa nekkee moo ñu fay defal ay xéewal yu baree baree bare yoo xam ne moom la ñuy xéewloo. Sëñ Babacar noo ngi lay nuyu. Kon sëñ Moustapha, yaakaar naa ni sëñ Mamoun wax na lu am solo. Liggéey boobu moom liggéey féetewu ko kaw. Sëriñ bi moom boo koy liggéeyal, di ko liggéeyal ci alxuraan ak xasida, yaakaar na ak bernde, yaa ngi ci lu ko gënal. Rawatina nag mu jox la ci ndigal. Ndax sëñ Saaliw daan na wax ni sàllaaw day bëgg liggéeyal sëñ Tuubaa, ñaan sëñ Tuubaa liggéey loolu moo ko gën. Kon yéen dafa mel ni loola ngeen dajal. Kon ngeen njëkkanteeg waxtu wi rek, xam naa daa mel ni 3 minutes moo ñu dese. Lan ngay tënkee rek ñu yëkkati jotaay bi?
Jërëjëf sëñ Moussa, wax nga dëgg, lépp looy def bu dee lu baax a baax na, waaye nag boo ci amee ndigal ci lay gën a baax.
Ci lay gën, dëgg la,
Ndigal li laajuñu ko, waaye sëñ bi la soob mu wool ñu boppam jox ñu ko.
dëgg la.
Waaye ba ñuy sos liggéey bi bari ñu xel ci ne danañ sax taxaw sax ak bis. Dañoo amoon yéene liggéey Sëñ Fallu rek, dajale suñuy ëddee jox ko ko fi ne. Suñ borom dogal na noonu ko si Cheikh Kéré waxee ren dimanche mooy doon siyaar bi. Dañ koy waxee it comme que kër gi ñu nekk di kër Cheikh Mamadou Moustapha Karim, di kër gi njëkk ci yoonu murid ci Ndakaaru, di kër gu am taara goo xam ne sëñ bu mag bi ci boppam moo fi nekkaloon boppam, doon fi jaamu Yàlla ci ak wéet. Ginnaaw bi mu jox ndigal Cheikh Moustapha Karim ngir mu toppatoo ko ba jot ca, muy kër goo xam kër murid yëpp. Suñ borom dogal na ci kilifteefu Serigne Cheikh moom Sëñ Mbàkke Madina la ne, di ko ñaanal mu yàgg fi loolu te ànd ko wér, ndax kilifa la goo xam ne ku yaatal la, kër ga ku ne nga fa, daayira bu murid ak tijaan yëpp a nga fa, ngir ubbi ko ubbi ko maanaam gàmm dee jot sax mu jox taalibe tijaan ya fa nekk ñu amal fa seen bordo ngir waajal ko gàmm gi.
Dëgg la.
Kon bu ñu fa jógee mbooloo mi yëpp àndandoo jóge fa, day yàlla lool ñu jaar fa moom nag na ko sa liggéeyu maam baa ngi nii kat sotti na bañ koy jëbbal sa waajur wa.
Ah kay, ah kay, ah kay.
Loolu moo waral ñu fa jaar du ko siyaare ba ñu àggee ba may jëmmam loo xam ne gisuñu mu koy may benn mbooloo.
Dëgg la.
Kon moom it ñu ngi koy siyaare bu baax. Kon Cheikh Moussa noonu nga xam ne mooy liggéey bi, liggéey bi ñaar rek la, mooy jébbal sëriñ bi addiya, màggalal ko bisam bi, ñaar yi rek la.
Dëgg la. Ah waaw,
Jébbal gi moom maam ci la ñu màggal gi dab, moo tax mënuñu ko ba.
dëgg la, dëgg la.
Ba ci ren jii rek liñ fas yéene jébbal sëriñ bi mooy 3 millions. Nekk nag fi ñu wàccaayu màggal, ndax màggal gi moom amutu yemukaay. Daaw lañ yor lépp dañ ko jaa def ba mu jeex, desuñu dara, ndax barab boobu ñu koy defee def fa lu doy yombut, ndax fa la ñëpp jëm si.
Waaw waaw, dëgg la.
Dañuy tàmbalee bernde yi ci biir baas bi ba mu jeex, ñu génn ci bitti ba ci gis gi ba ci biir kër gi ba fa mu yem ñoo xam ne fii la yem.
Ci.
Waaye nag la ci gën a doon mbégte mooy dongay daar yi, ndax la fay daje ci daara ab lim la, léeg-léeg muñ mat fanweer. Waaye ñooñu ñëpp bu ñëwee dongo bu ma la xéwal gi mu xéwal, waaye dongo daara bi mbuus gi nga xam ne def na ko ci ab pom, def na ko ci banaana, def na ko ci kanet, jox ko mu gàddu ko, mbégte mam cee am moom dongo daara bi, mbégte moomee rek lu ci maanaam mbégte mu jara dabu la, ndax ñooy njabootu Yàlla lañ boo xam ne sor nañ seeni waajur.
Ndeysaan. Yi wu rëy la. Waaw, yi wu rëy la ci am lu rëy. Dëgg la, dëgg la.
Moo tax bu ñu sëñ bi joxee liggéey boobu ñu xam ne nag sëñ Abo dañoo waxoon ne mos na ngeen xam ne loolu mooy màggal gi. Sëñ Amadou Badi yu wax moom an moo ñu fàttali na ngeen xam ne kat màggal gi li ci gënal sëriñ bi yéene koo ci nekkal.
Dëgg la, dëgg la,
Dafa ñu koy defee daa jege sëriñ bi, ndax su diggante sëñ Fallu dara dox fi.
dëgg la.
Foofu la sëñ Baara toogoon 2006 ñu jox ko addi ji ba noppi mu joxoñ barab bi na Moussa kat na nga xam ne mbooloo mi ne leen tey nag dana am lu ma leen wax ci ki leen tax a jóg, loo xam Sëñ Tuubaa ko waxoon.
Waaw, dëgg la. Dëgg la.
Daana kere ba sëñ Fallu feeñee jamono, Sëñ Tuubaa moo wax ne sant naa suñ borom ci gan gii mu feeñee ci man, ndax feeñal fu mu ko feeñaloon fu dul ci man dana ma jaral gàddaay ba fekk ko te dutuma dëpp.
Dëgg la, dana ko dëgg la, dëgg la, dëgg la.
Daan nan waaye na Moustapha bu ngeen jógee fii da nga xam sëñ Fallu ngi nii di jàkkaarloo yéen, daal di joxañ barab bi.
Waaw waaw.
Daan ne waaye yéen bu ngeen àggee biir xat-xatloo ndax xàmmee na leen.
Ci.
Fa waay toll rek baax na. Daana Moustapha nag waaye na nga xam ne lépp nga fa nag, lu fa waay amul ci yow la. Loolu 2006 lañ ko wax. 2006 di jooyee nag ba màgg jàllee laa ko dem di ko siyaar wala ñëw Ndakaaru, man Moustapha danaa leen gane si. Man ko Mbàkke loolu jomb nañu, man déedéet jomb leen. Xanaa xam ne barab bu sëñ Fallu am na fa ñaari fan yoo xam si sa mag yi sëñ Cheikh Mbàkke moo ko sàkkoon ci moom.
Dëgg la.
Daana may danaa fa ñëw ngir bàkkeelu ci tànkam yooyee, danaa fa ñëw gane si leen, waaye su may ñëw du ma tàggoo, damay jékki-jékki rek na ñu xeet ndax bëgg ma ngeen sonn. Noonu la ko defee, daa jékki-jékki rek ñëw.
Tubaarkalla
Kon nag ñu ngi ci soññ mbooleem sopp yi yëpp, waaye da ci woo mbokk jullit yëpp.
tubaarkalla.
Bis bi kat Sëñ Fallu moo ko doon màggal la boppam, tàmbale ko Darou Salaam. Liggéey bi Sëñ Baar dañoo waxoon ne borom da ko nangu ba ànd ko moom, nangu gi weesuwul na kii télé bu Darou Salaam la, te moo topp ci man barab di porte-parole bi.
Dëgg la. Dëgg la.
Kon ba njabootu Darou Salaam bu ñu gënee ràññu ko ci liggéey bi, loolu day war a nangu liggéey bi. Kon nag bis bi nga xam Sëñ Fallu moo ko doon màggal boppam ba jóge fi di ko Sëñ Moodu, dem ba laqu bët, Sëñ Moodu nee na Sëñ Fallu mu dem ba génn bitim réew.
Tubaarkalla jërëjëf.
Bis bi jot si Sëñ Abdu Mbàkke ridise ñu ne ko Mbàkke nu ñuy def bi ñëwee, mën a xam jàng kamil rek togg ay sarax, te guddi Sëñ Fallu feeñal ko boppam, na ko ba sa bis ba fàtte woo ko.
Dëgg la. Dëgg la.
Sëñ Moodu fëgg leen ne leen jóg leen, Sëñ Fallu ñëw na, dañuy ñibbi, dañuy ñibbi, bisam ba lay fàttali.
Dëgg la.
Kon bis bi ñor na Sëñ Fallu.
Dëgg la tubaarkalla jërëjëf Xuma jërëjëf.
Kon nag ñu ngi soññ mboolem sopp yi, siyaar bi dimanche lay doon, ginnaaw tokksaan lay doon. Buñ siyaaree ba ci ëllëg sa nag la ñuy màggal bis bi, di sant waa Touba TV gépp nañ ko daan ànde, waaye di siyaare Sëñ Basiiru Lo, di siyaare Sëñ Xaadim Lo, di siyaare Sëñ Issa Gueye ba ak mbooleem waa Masaalikul Jinaan yëpp, bàyyi Balla ñoom ak mbooleem jëwriñ yi dayra ya fa nekk dañu ànd ñoom liggéey bi, waaye di siyaare mbooleem fédération bi ak fu dayra mën a nekk rek, waaye di siyaare Sëñ Soxna Bousso mi nga xam ne mooy président d'honneur bi di xalifa Sëñ Talaatu Bousso.
Dëgg la. Tubaarkalla.
Ñu ngi sant mbokk yëpp di gërëm ñëpp. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Aleykum salaam wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Jërëjëf Sëriñ Moustapha Xuma ci kàddu yu rafet yu am solo yi. Jërëjëf sëñ Mamoun, jërëjëf sëñ Cheikh Kayre. Mi ngi noonu kon yéen jullit ñëpp, képp koo xam ne mbégteem Sëriñ Fàllu wala màggalu sëñ Fàllu gi doon nga ab jullit te nekk ku baax koo xam ne alxuraan yitteel na la wala durus xasida wala mën a jàpp ci liggéeyu bernde ba, mi ngi noonu. Daayira bi mooy fédération yi nga xam ni ñooy daayira fédération soppey Sëriñ Fàllu yi. Kon ñëpp soppey Sëriñ Fàllu, ku ci bëgg a bokk wala nga bëgg cee def sa addiya wala nga bëgg cee woote, wooteel ci 77 649 66 69. Loolu mooy numéro bi, 77 649 66 69 mooy Sëriñ Moustapha Xuma mii nekk Masalikul Jinaan, nga xam ni moo jiite fédération soppey Sëñ Fàllu yooyu nga xam ne bisu Kasu Rajab gi ñooy yendu ci mbaarum Sëñ Fàllu ma di jàng alxuraan, di jàng xasida, di berndeel ba bët set. Fa la ñuy yendu, fa la ñuy fanaan ba bët set. Ñooy ànd ak ñun direct yi at mu jot, ñooy nekk ak Touba TV, nekk ci direct ba nekk ci liggéey baag yëpp. Ñu di ko sant bu baax, di ko gërëm ci mee ngi sant baax nee na jëwriñ Alaaji Mbàkke yu fay ci lii mu leen may ci télé bii ñu ñëw toog wax liggéey. Sant sëñ Ousmane Mbuub Murid Sadiq bi nga xam ne moom it moo nekkoon ci risque bi di ñu jàppale ci liggéey bi ak.